Ndeysaan, ndeysaan, loolu la xanaa ñaari gone yi la. Mami ak voisin ba ma mën koo gëm, waaye seen caali.
Ah, attention.
Ah, tal waaw, talu ah moo talu dara ak sinap.
Lan la si mami togg?
Waa kii fu mu ne woon? Ah ah, war ngeen bës jees de.
Mami ak Alima, ah Alima.
Yow mënoo régler.
Père Joge, wax nga dëgg de, lépp mami ak Alima la.
Fin. Waaye Duudu, gënal ci man. Yow man dama laa baax, dama xuloog yow. Ba ma Duudu.
Bàyyi jàmm.
Eh, na la wax li ma wax baayam.
Yéen na ngeen jote.
Na la wax li ma wax baayam, na la ko wax, na la ko wax. Léegi damay defante xale yi de, léegi dagg sant laay def ci kër gi. Wax ma dara ndax dama fayu.
Léegi baal ma, ma wala Elena, xam naa moom nga nam, dama la koy woowal appel vidéo WhatsApp.
Kon
Elena, Eleneta.
Waa xam numéro.
Yor naa ko, dama koy woowal appel vidéo ay 2 heures du matin laa la.
Waxal ndànk, waxal ndànk. Loolu jarul. Baat mag leeta ko cuqut naan, surtout mag mu amul physique.
Tey sama
Billaay, gone gi kenn mënu koo mere rek. Billaay, kenn moo ndeyam a yem, kenn mënu leen a mere rek. Pomme de terre baa ngay may ma ndox.
Xam nga lii la may fàttali, chaque 24 décembre bu ñu toogee suñu ruq ñun ñaar dañuy fàttali ay jamono de ah.
81, 82 la.
Refane.
Cey paate. Seen baay bu ma saana jël soirée daal kaboy la daan sol.
Ay sancak.
Ay sancaak. Jamono yooyu nag sinap amul, waaye bu sinap amoon seen baay dañ koy estati ak di ko waay bër. Boobu maa ngi amas ndaw suñuy woowee ay de pël.
Moog yaayam ñoo ànd woon Refane jaay si soow.
Waaw, ndeysaan.
Booy dégg musique bi rek daw si.
Ndeysaan, boobu jamono yi bande bi génnoon. Awa gay wi yoo gàcce jalaam lee muule muule jëjëng.
Gàcce ngalaama muule.
Léegi
Sere muule wi yoo gàcce ngalaama. Alima Alima.
Jamono yooyu la bande boobu génn. Jamono yooyu bande boobu génn, Awa Gay wi yoo gàcce ngalaama. Ma jàpp Awa Gay di ko wëndeel, di ko wëndeel, mu xuli bëti, ma ne mbaa daa kiris ci baalab jàmbur. Awa Gay jekki, xam nga déggul wolof. Daan na ma accam mi joodaakam. Wallaay.
Bon, encore une fois, c'est votre.
Ah, seen yaay am na caq. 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 Ku kay takkal paate seen.
Nee na ma dafa bëggoon bett la parce que
Jaajëf waay la famille. Big up.
Lan bëpp. Xale bi cagara di kii kan la?
Père.
Ah, bulon.
Père, sa mbaxane bi neex na ma de.
Eh, yamal de, dégg nga li ma la wax, man duma sa morom, sa xonqay nga ma ne carotte. Eh, boo ko cappatee ma càpp solo bon de.
Mais damay ñam.
Yow da ngaa raxasu bay ñam. Waaw Pathé, yow da nga dul wax, da ngay seetaan li ci kër gi nii.
Ami, qu'est-ce qui se passe ici? Ñi ñan la?
Papa, ñi sama xarit lañ. Dañoo war a ànd doxantu ci kanam.
Monsieur, s'il vous plaît, jóg leen ngeen dem.
Mu ne ngeen génn. Man mii di wax ak yow, xanaa xam nga ne porte-monnaie laa. Musu koo xam. Laay la wallaahi porte-monnaie laa, ndax ba may gone yaay Pathé Sène mi xam nga da doon jaay paañ ca Réfane.
Jogoy.
Lii mère paañ lañ ko doon woowee ca Réfane. Mu xëy rek gàddu ma rek yóbbu ma marché, jël ñaar dërëm jox ma, ma soxi ko. Ndeysaan, su ma ko soqee mu jeexal takk, ndeysaan, ñu ñibbi si waat ci jàmm nii. Ndeysaan, xam naa mosulaa wax ne day yaayam day jaay paañ.
Jogoy.
Eh, kafal ak moom ba mu wax la ko.
Bu ma ci yoon nekk si yéen ñaar la.
Bu ma ci tudd mukk muy xul ak man.
Yaa ngi dem Patisen, am na loo fa jëlee woon. Mais damaa bëgg nga gas lépp suul. Waaw, nga bàyyi mu sedd. Gis nga, ngir Yàlla, boo demee seetal ci man rek, xalaat ma. Na nga wax lu rafet. Ku la wax lu la naqari, bàyyi mu sedd. Booy tontu tontu, booy tontu tontul tontu bu rafet. Léegi daal xam nga la moo gën a yomb jóge mooy boo demee bul wax dara.
Léegi buñ ma xasee?
Bul wax.
Buñ ma tooñee nag?
Bul wax.
Léegi buñ ma saagaa?
Bul wax, kenn du la saaga.
Eh waay Samba, yow liñ bokk ndey ak baay boobu buñ ma saaga ma noppi.
Déedéet, du loolu, parce que kenn du la saaga.
Léegi buñ ma saaga laa man léegi nan lay def?
Bul wax dara.
Waaw, man Ndakaaru moom ut fi liggéey métti na de, buñ la saaga sax da ngay noppi.
Jàppante nga fi ak Omaïs.
Waaw.
Garaawul, bàyyi mu sedd.
Paate, li nga wax yëpp naa ko def, waaye dinaa xeex. Xam nga lu tax? Am na ko ma fu ma jotaloon daaw, il faut ma xeex ak moom, man ta ñàkk.
Loolu passé na. Passé na te yaa tooñoon nag, neexul ba neexul, bàyyi mu sedd, garaawul.
Ah, li moom xanaa salaire bi war naa fort de. À partir da ngay jël sax ngay nëbb sama sens.
Eh, sa chance mi ngi ci yow. Yaa koy liggéey. Yow yaa koy liggéey. Xoolal, bu gis nga boo réussir Jogoy, waa Réfane dañ lay tuddee lu ñu xewle, dañ lay tuddee. Grand commerçant de Réfane.
Sabar, sabar nañ ma tuddee sabar rek. Ma fecc ko, ma fecc ko lépp.
Non, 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 foo mosee gis ku ñuy tuddee kilifa bu ñuy tuddee sabar muy fecc?
Ma joxe soutien du ma fecc. Ku joxe sa soutien du ma fecc. Damay joxe sama xaas perte ko. Wala joxe xaas damay fecc de. May ma.
Grand commerçant de eh. Chut, Jogoy.
Bul wax. Ati seen amul wax, bul wax.
Acha.
Eh. Waa yow, xanaa dañ laa tongal école?
Waaw.
Dinañ la tongal tongalati la. Lii ngay jànge, lii. Lii nga yóbbu ci école ba. Lii xar fu ne nga takk koy ceen fu ne mel ni doomi Michael Jackson. Nit booy jàng da ngay sol lu yiw lu baax. Ngëj. Baax na rek.
Waa tons, dégg naa da ngay ubbi buvette.
Waa léegi nag.
Ii, sampal nee na ma dangaa mënoon jaay bi nga nekkee xale.
Da ngeen koo yeex a xam. Laa ilaaha illallah. Njaay rek. Bàyyi la ak man. Laaj ma yaay Paate Seen. Seen maam. Xanaa xamoon ne sa maam da daan jaay paañ. Meer paañ ca Réfane. Maa ko doon soq mu jaral te du dese dara. Jaay naa lu ne, lu ne jaay naa ko.
Ndeysaan.
Maa la wax loolu.
Waa léegi la mooy sa plan marketing?
Plan préféré.
Plan marketing laa la wax.
Luy plan marketing?
Maanaam nan ngay def ba attirer say client pour ñuy jënd say produit, jënd li ngay jaay.
Dal gore gii yow. Li ma wax ba sa yaay sëy si fii, su ma ko waxee client ñëw jënd sama njaay. Ah, loo wax leneen? Bu dee wax rek bàyyi la ak man, taxaw place bi rek, njaay maa ngi. La ma wax sa yaay ba mu ñëw, ba ma ko waxee client nga xam.
Ba xanaa di nga jël ngóor mu nekk sa assistant.
Am na loo xam ne da ngeen koo xamul ci ngóor. Def naa ci moom formation boo xamante ni sa baay Paate Seen sax xamu ko. Ngóor moo ëpp xam-xam Maajoor, ëpp ko technique. Maajoor lu ko boole ki kayit? Xanaa projet bi ko sa baay jox. Ngóor nag naa koy jël def ko sama assistant, teg ko sama wet. Fu ma teg sama tànk mu teg fa, ku ma jaay mu wecc la. Waaw.
Waaw, foofu mooy place am de.
Ah. Baax na.
Maa ngi yegg ci biir.
Waaw, amoo cours ngoon?
Déedéet.
Bul génn di farantu de. Ku ci amul cours rek di farantu. Ala seen élève day jàng. Xam nga di ngeen torop naa ma nooy def ba client yi ñëw. Xam nga na la ma wax fee Ndar ba Adja sëy si. Laaj ko Paate Seen, sa baay di complexe daa mënoon a wax. Ay, je, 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 je.
Mais Jogay, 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 Jogay Sène. Ah, mais grand, félicitations, kontaan naa trop, macha Allah. Projet bi yàlla na la jig. Mais man nag leen dong laa lay wax quoi. Bul am xel ñaar si man. Sa projet mooy sama projet. Lépp loo joxoñ ma dagg ko, man Madior. Dama lay jàppale. Yow sama grand nga, ndeysaan.
Feeb. Ngëj. Lan moo sa yoon ci samay mbir? Yow dafa nga ne man nga maa um. Ah? Loo xool mu yàqu. Loo yaakaar mu tas, loo dugg du dem. Nga naan danga may jàppale, noo may jàppale? Où est l'expérience? Ah, kon loolu tax ngay patron, patron du sol say super 100. Man xaw ma super 100 la, xaw ma super 200. Ba pare nag sans ceinture. Del passé tubéy Maajoor. Lii mën luñ génn ci butéel. Ngëj.
Kii.
Eh, demal boo naree fen di dër. Da nga defe na xaw ma la nga may xeeñ pon. Yow da ngay tox di làqatu kon. Paate Seen xam na ne sàcc nga de. Dalaa ba ci biir rek. Suturama. Sa zone moutarde. Samay projet caaxaan da ko yow. Le grand boss. Omaïs. Oui, ça va, c'est Jogay Sène. Oui, oui, oui. Demain à quelle heure? 11 heures. Loolu du teel. Bon, moi, je viens 24 heures. Pile, pile. Coupé.
Gulet. Yaa ngi réccu, mais bon, comme yaa ngi réccu, c'est bon. Man daal li ma lay conseillé mooy.
Ah, Pathé, woowuma la pour nga may conseiller. Te it soxla ma sa conseil.
Non, dañuy waxtaan rek.
Déedéet, dama laa woo di la xamal ne maa ngi rëccu ci sa kanam ndax yaay sama kilifa. Point. Boo amee looy dox, dama nga dox ko, loolu kese la woon. Loo may conseil, dama ëpp xam-xam. Loolu rek laa doon doy.
D'accord.
Mën ngaa dem.
D'accord, amul benn problème, amul benn problème. Bu loolu weesoo, tey le 31 décembre, Dudu ak Ngor dañoo nar a génn dem feetu ji. Dama bëgg nga bàyyi Ngor tout tranquillement, bul ko lijjanti.
Pour?
Non, génn mag solom, bàyyi jàmbur.
Non, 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 na dem, na dem, na dem.
Léegi nag da nga war a def ni ñoom, nga solu ba jekk, parfumé wu, taxaw fii séduire Elena, bu egsee rek jooy.
Ah, parce que da nga may bëgg a yab. Man damay moromu Ngor ak Duudu.
Waaye Jogoy, waxee mu ko foofu yow tamit.
Ah kay, lu tax nga may toll ak ñoom ci solo? Man ko yor gone, damay seen morom ci solo. Man li may sol xam naa ko, dinaa ko sol.
Mais yow am na lu ma la dencal. Waaw.
Defal ko argent de poche nag.
Non, non, bàyyi bu mu heure bi jot rek.
Jox ma ko xaalis de.
Non, non.
Ma jox ay fleur de, xam naa la da ngaa tubaabe.
Ah, mille bravo. Adja. Eh, petit frère.
Quel plat du jour.
Ah, yow lii moo dàq 1500.
Ah, fuuf fuuf fuuf.
Ah, macha Allah.
Mais kontaan naa.
Ça te va très bien.
Mais kontaan naa, kontaan naa. Ça va, mais nag Adja, yow dama defe ne sa ginaar gi karatéka la, parce que dafa jël pause ba pare et puis. Elena, rusuma ko wax ci samay kanamu nawle, man maa la tooñ, bëgg nga jéggal ma te Yàlla rek tax.
Baal naa la ak papa, man mënuma la dencal dara. Ça va? Sa doom a ngoog. La famille vous m'avez tellement manqué.
Yow lekk rek, dara masul naqari ci yow, da nga moytu diw gi. Maa ñëw.
Foo jëm?
Maa ñëw. Une minute. Marche, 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 joli bataillon, un bataillon qui marche au son de la musique. Marche au pas, au pas de militaire, et nous serons plus tard de bons soldats. Eleneta sama série be yaa ma ko jaral. Eleneta série jagay seen yaa ma ko jaral. Eleneta sama série be yaa ma ko jaral.
Ay woy Superman.
À partir d'aujourd'hui, je suis ton Superman. Je vais m'envoler vers le ciel. Avec Eleneta. Vraiment, je suis content maintenant.
Inch'Allah.
Xale yi li ñuy def mooy.
Waaw.
Génn ci biti, taal pétale yi. Yëngal koñ bi.
Ya.
Vas-y, avec Superman.
Allez.
Les enfants, xale yi, Adja, ñëw leen. Ya. Voilà. Kon boog waaw, c'est bon, kii, y a pas de problème, lii moom miin naa ko. Ah oui, donc li may wax mooy maa ngi sant ñëpp, di rafetlu, di sant Yàlla bu baax ci biñ ko fekk waatee. Li ma ci gën a metti nag lenn rek kese la, mooy Adja mi waroon am doom ci 31 décembre bi.
Gay sa gémmiñ Jogoy.
Mais malheureusement xam naa ne fois février la ñu yóbbooti, comme na mu def amee ak mami rek février. Ah, ba pare ànd ak Eleneta def sama promenade. Vous les enfants, ami mami, ngeen dem tëddi.
Maag Adja nag.
Dans le salon. Ah, yàgg naa ko taal, lii day deñ.
Papa, fais attention.
Kaws bi ngay loxati, après am na mees bu sew nga soog a taal. Li des mooy allez,